Wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam, di nuyu sunu jigéen ñu tedd yi xam ni ba ñu commencé aventure politique ba léegi ñoom ñoo ànd, ñu ànd ci fanam yu bare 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 bare, te boobu ba léegi awma lu ma ci metti, te jàpp naa ne aussi ànd bi yéen itam amul leen loo leen ci metti, ndax li ñu ñor mooy ko jigéen ñi ci boppam xam ni ñoo yor kër yi, yor njaboot gi, nekk avenir yi, yor avenir yi, nekk toujours ci condition yoo xam ni ay conditions yu baax la. Moo tax lu ne ñu ngi koy jéem pour seen xel gën a dal. Politique nag dafa bari étape, nooy ànd ak ni tey, bu subaa da ngeen di continuer di ànd, mais da ngeen di soppi ni ngeen di àndee, mu nekk lu gën a gën ci moom, parce que ku ci ne xam ne nu ñu dugal ci politique, c'est pour dimbali askan bi, dimbali ko wuñu askan bi. Kon askan bi ñuy àndal, bu ñu ànd ak ñoom ren ba déwén, état bi dafa war a varier dans le bon sens. Moo tax bi ñu jógee ci jàmbal yi, aide sociale yu demee ni moom c'est inscrit sur le calendrier de l'Alliance des bâtisseurs. Ñu ngi ko doon wax, xam naa ñu bari gëmuñu ko, mais ñu ngi koy matérialiser. Maanaam jigéen ñi neen ci jàmbal ñi ñëpp doon wax affaire financement. Financement yi commencé na ba ñu ngi koy joxe, def nañ fa garantie. Bépp jigéen boo xam ni dafa bëgg ñu financer la, garantie yi bàyyi nañ ko fa. Bu gisee soxna Mame Seye Ndiaye mi présenté femme, dina ko wax fu muy tegu ba mën a jël ay financement. Ba ci xale yu góor yi amul liggéey ak képp koo xam ne soxla na ko rek, boo bëggee financement am na fu ñu ko bàyyi, garantie yu leer. Boo leen jàkkoo ak soxna Mame Seye Laye, dina leen wax noo leen def ba àgg ca. Kon loolu moo nekkoon deuxième phase bi après jàmbal bi. Jàmbal yi neexoon na, am na lu mu créé ci diggante jigéen ñi, am na lu mu créé ci biir société bi, bàyyi nañ ko fa. Yéen a xam noo leen koy doxalee, mais ñun li leen di jox mooy ay jumtukaay, moyen financier boo xam ne ku ci bëgg a business di nga business, ku ci bëgg a taaba taaba di nga taaba taaba, ñu accompagner noonu. Kon ñuy dalal xel ya ñëpp nii Malay Seck demul fenn. Mën naa ne ñibbisi naa bu yàgg, 3 at yëpp daanaka fële damay seeti njaboot gi di ñëw rek, mais fii laa nekk. Defe naa ne yéen ñëpp ku ci ne bis bu ne di nga ma fi gis Korité, gis ma fi Tabaski, gis ma fi yeneen jour yëpp. Kon man maa ngi fii ak yéen, déw mu fenn. Duma politicien boo xam ne élection day jàll may aj samay verre wala ma dem sama yoon disparaître, awma ak nit ñi lenn. Non, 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 non. Li ñuy def Yàlla moo ñu ko sant, lu mu ca namu moom moo ko xam, mais ñun ñu ngi ci suñu mission continuer. Yàlla lu mu ci dogal rek loolu neex nañ ñu continuer. Bu loolu weesoo nag, ñuy wax ni élection yii di ñëw le 31 juillet, muy élection yoo xam ne yu am solo ci histoire u Sénégal la. Ñun Malay Seck bi ñu ci génnee ci élection locale yi, ñu négocier ak coalition yi nekk ci Sénégal yépp, ku ci ne woo ma, waaye ku ci ne ba nga ma wooyee tamit la nga ma wax dégg naa ko, la ma la wax du sama yittey bopp, yittey askan bi la. Parce que bu may politique, c'est parce que askan bi man cee gis boppam. Su may politique te sama askan bi nga xam ne Médina Fall gii la commencé, teg zone nord, teg Thiès, ba ñuy wax waxu Sénégal gi ci seen bopp, man du ma ànd ak kooku. Ba tey jii tax na waa Médina Fall yépp ku ci ne dinaa jéem a, maa ngi fi dew ma fenn, ku ci ne dinaa dugg sa biir kër wax la décision bi nga xam ne moom laa jël ci élection locale yi. Boo ma ci toppee xayrun, boo ma ci toppee sama wareef tey à partir de maintenant du seetaan, man mënumaa seetaan, parce que dëkk bi ci leen bokk, te li koy doxal dañ cee war a bokk, te Médina Fall gii moo ñu gën a ñor avant lépp.
Am na lu ñu waxanteeg ñaari coalition wala ñetti coalition wala juróom-ñetti coalition yi nekk ci Sénégal yépp. Ñu wax ma teg ay conditions. Am na ñu ci mottali conditions yooyu, am na ñu ci deful dara, am na yeneen yoo xam ni du pour Maleye Seck, pour askan bi la. Maa ngi koy xaar teg ci sama bët pour mën a joxe sama kàddu officiellement. Mais li ma mën a wax ba wax ko daal mooy ay doomu Médina Fall ñu ngi ci liste yi. Kii sunu rakk la, neen ko xamee bu baax a baax a baax. Bu Benno Bokk Yaakaar gagné Thiès, moom député la. Mu ngi dëkk fii ci wetu jàkkee Oustaz Anne, tudd Cheikh Gueye. Kon ñun, comme liñ ko wax, lépp lu ñu jël ci décision ak ku ñuy àndal, dañ ciy xool Médina Fall mu njëkk. Li ci des amuñ ci soxla. Lu ñuy defal soxlawuñ ko, lu ñuy defal keneen gisuñu ko. Mais koo xam ne bu ñu gestoo gis ko am ay jafe-jafe, dox ba biir këram ni ko régler suñu jafe-jafe yii, loolu def naa musul am dans l'histoire politique du Sénégal, Médina Fall am boobu représentativité. Dinaa def nag conférence de presse wala boog déclaration de presse ginnaaw bu ma wëree kilifa diine yi ak mbokk yi ak askan yi ba ci commune nord gépp ba ci Thiès, parce que tamit ñun Thiès gépp ci leen présenté woon ci local yi, kon Thiès gépp ñu ngi ñuy déglu. On a eu plus de 3539 voix, 3539 nit vooteel nañ ñu ci élection yi passé. Loolu lu bari la. Ñooñu dama leen war a diglu, consulter leen, ñu wax ma fu may teg sama tànk, parce que ñoom kat ñoo ma sas. Yàlla xam ne ni xawma ci mat 500, mais ñu liir sama programme, dégg sama kàddu, moo waral am yaakaar ci man, moo waral ñu votel ma. Kon ñooñu du ma leen décevoir. Ñu ngi fi semaine bii di ñëw, incha Allah rabbi. Suñu yitte mooy dugg ci ñoo ñëpp, waxtaan ak ñoom, déglu leen, décision bu ñu jox rek ñu appliquer loolu, mais na ci askan bi si boppam. Kon ñu ngi yemale foofu suñu kàddu di wax ni élection yi, comme ni ñu ko waxee, avenir u Sénégal moo ci nekk. Avenir u Sénégal ñu ngi koy décider ci élection yi. Du ma ni diw dey ki ma bokkoon ndey ak baay sax, du ma ne ko fii ngay voter par force, mais ku ci ne bala ngaa voter, jël sa carte di ko joxe, war ngaa xool bu baax a baax a baax a baax ki nga koy jox. Dinaa ci nag, ni ma ko waxee, weccantoo xalaat ak ñépp. Décision bi ñuy jël sous peu, dañ def conférence de presse wax ni ñun suñu décision lii la, kii ne di jàppale fi nañ ko teg, ak ku mën a doon nag, ak ku mën a doon, waaye na ci askan gis boppam. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah wa taala barakaatu.